بحروفها حفظا لسبع مثاني، وأتى بها سبع المثاني أسهما بحروفها حفظا لسبع مثاني.
طويت بتوراة الكليم وأريت بمكامن الإنجيل للرهبان. طويت.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد، وارحم محمد وآل محمد، وبارك على محمد وعلى محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Bi sirru rafa wa daraja mooy bii. Koo xamante ni mu nekkee commerçant ou bien businessman la, ou bien mu nekkee jigéen, maanaam jigéen ñoo xamante ni ñoom dañuy ay commerçant yuy génne ci dëkk bi quoi, di dem dëkk ak dëkk. Xam nga am na ñoo xamante ni bon, ñoom dañuy bugg seen client di gën a yokk, wala yow nga nekk businessman, da nga bugg maanaam chaque fois sa business di gën a dox, di dem kaw, wala sëriñ boo xamante ni moom mi ngi ci liggéey affaire sëriñ, moi boo tailleur wala mécanicien boo soudeur, ñoom ñëpp maanaam ci li ngay yëngu noonu sa liggéey, boo buggee liggéey bi macha Allah ma muy marché 100 %, taalibe day yokku te xaalis bi tamit day yokku incha Allah, bayre bi tamit macha Allah bismillah. Waaw, te sa tur dina dem foo xamante ni yow sa tànk demul foofu. Li ngay gën a dem di sa mbir di gën a takk, li ngay gën a dem rek sa mbir di gën a takk. Boobu da ngay bind wa rafa'naahu makanan aliyan 33. Après nga bindi wa rafa'na laka zikrak 33, wa kalimatullahi hiya al-ulya 33, ya rafi'u darajat nga bind ko 999. Nga bind xaatim bi 3 wala 9 fois. Wa rafa'naahu makanan aliyan 33, wa rafa'na laka zikrak 33, wa kalimatullahi hiya al-ulya 33, ya rafi'u darajati 999. Leer na. Xaatim bi 3 wala 9 lañ koy bindee. Boo ko defee ba pare, nga utu garab boo xamante ni daa sax ci kaw miir wala ci kaw terrasse. Xam nga am na miir yoo xamante ni soo nekkee village yi, da ngay gis benn garab jékki-jékki rek sax foofu wala terrasse yi. Même Dakar léeg-léeg da nga koy gis yenn kër noonu sax. Wala loolu boo ko amul, garab boo xamante ni yow xam nga n'importe garab boobu bokkul ak tobb, mu am beneen garab bu saxaat ci kawam. Comprendre nga? Boobu le bon, bu fekkente ni garab boobu lu muy sax noonu, am na garab boo xamante ne day dem boo nekk rey doon, parce que su saxee day ëpp beneen garab bi doole, mu rey premier garab bi, moom mu sax. Mais am na garab yoo xamante ne day génne te du déranger beneen garab bi. Yow genre yow soo ko kiyee noonu, nga defee belwengel ak xorompolo bëri, def ci parfum sans alcool, nga def ci ñetti façon yu bokkul ak eau de rose. Mais moom lenn rek, soo koy boo koy diwu sa yaram, saafara bi da nga koy tàmbali sa tànk mu yéeg, comprendre? Te doo ko sangu tamit si suuf. Imma bu fekkente ne yow bees nga ci sa liggéey, na nga ut chaise bu bees wala banc bu bees, chaise bu bees wala banc bu bees. Boo koy diwu noonu, nga taxaw ci kaw banc wala chaise. Mais bu fekkee amoo loolu tamit, chaise boo am rek wala banc boo am, mais bu taxaw ci suuf rek nga diw ko. Te ne su nekkee temps nawet, mais bu fekkee du nawet jaru ko sonol la. Mais soo nekkee temps nawet, da ngay ut garab, maanaam ngelaw bi bu commencé fort nii, xam nga day naaw ak yenn kayit yi. Loolu siru la. Kayit yi muy sandi noonu di naawale ak moom, yow nga fexe boo capté benn kayit yi. Soo ko amee, boo ko amul tamit deful dara.
Comprendre nga? Xamal léeg-léeg affaire bi day su ngelaw yi nii, affaire yëpp mooy topp ngelaw bi. Yow nga capté benn kayit boobu, da nga koy lakk, nga boole ko saafara bi. Loolu baax na lool. Loolu boo ko defee moom, adduna yëpp dinañ la dégg sa tur, incha Allah bi iznillah, wallahi billahi. Xaatim bi nga def ko trois wala neuf fois, def eau de rose ak parfum sans alcool bi, nga koy diw mais ci lu fu kawe, chaise wala banc, parce que table moom wóorul. Seen bi boo taxawee ci kaw table boobu, table bu rëccee boobu di nga sonn de. Ah, chaise baax na, te chaise tamit bu taxaw foo xamante ni dafay glisser, parce que boo jëlee chaise fuy glisser nga taxaw, chaise bi bu kii di nga sonn tuuti, sama sëriñ. Waaw, comprendre nga? Nga koy kii yow noonu, incha Allah, néew bu maanaam ku amul jot na ko def même 9 jours, mais mun na ko def lu ëpp loolu. Mais ku da ngay gis soo xamante ne amuñu jot, bon, 9 jours rek baax na, mais na nekk weer bi le 1er à le 15, parce que da ngay uti le 1er à le 15, mais en général les 16 à 29 wala 30 boobu, lépp loo xamante ne da ngay ut pour ay genre càngaay, soo ko utiliser loolu, Yàlla dina ci def barke. Ah, voilà. Bi comprendre nañ ko wala ma répété waat? Leer na, leer na. Ma jël bi. Ah bon, bii lil fahmi wal ilmi baax na pour, alhamdulilah, ci ouverture école yi moom. Waaw, xam nga élèves yi ñu ngi tàmbali jàng. Da ngay gis élèves yoo xamante ni moom, oh, seen bi li Yàlla xam doy na, seen xel du capter dara. Moom chaque fois moom ndaare lay jël rek. Élèves yi nañ ma balde parce que maa ngi leen tooñ, ndaare rek. Mais boo bëggee sa doom yi di génne premier rek, toujours fu mu nekk, classe bu mu nekk rek, dañ koy tàgg lu mu dégg noonu. Mais prof, bala prof bi pare jàngale bi, incha Allah, leçon bi mu mokkal ko. Wallahi, wallahi, billahi. Sama sëriñ, ñaari dëgg la de. Da ngay bind suratul Fatiha 7, sa nukri ko fala tansa, boobu nga bind ko 150, alam nashrah nga bind ko 9, trois yi ngay maas, trois yi jigéen, trois yi nga bàyyi ko noonu, du am maas, du am tomb, du am dara. Allahu nuru samawati wal ard, masalu nurihi ka mishkatin bo alimun, moom tamit nga bind ko su la neexee trois, bu la neexee sept, bu la neexee neuf, mais doo ko passé parce que day fort pour yenn xale yi. Xam nga kiis dañu war a moytu, am na kiis yoo xamante ne day laaj ci âge, parce que âge am bu motu bu soriwul ni su ko jëlee mun na ko indi yenn gàllankoor tamit. Voilà, waaw, parce que macha Allah kan, waaw, mag moom surtout mag boo xam ne ay 80, yu am 80 ba 70 ans, buy naax nii, boo ko bindee léegi moom xelam mooy gën a ñaw xale. Ah, boo ko defaree nii, xelam mooy gën a ñaw sa xel. Nga baal ma ci kàddu bi. Da koy naan, mais lu muy capté noonu sax, yow mi nekk doom sax, yow doo ko capté. Ah, 25 ba 60 ans tamit baax na, mais bu ko jox xale bu am comme 8 ans, 7 ans, 7 ans ba 9 ans quoi, parce que wóorul.
15 ans baax na.
Ah, at bi fo mu am 12 ans yi kaw. Waaw, mais incha Allahu amul ab maanaam comme ay 9 jours wala 7 jours wala 8 jours, non, doo ko naan. Saafara bi mun na yàgg. Waaw, xaatim bi ni nga bind ko neuf fois. Xam nga xaatim yi, xam nga fi may waxee. Boo dugalee nii wala nii, Allahu Allahu ngay am. Comprendre? 66 moo nekk si biir. Incha Allahu, soo amee ku denc ndoxu taw, baax na ku ko denc ci biir. Boo dencee ndoxu taw, nga boole ci ndoxu taw tuuti ak ndoxu zam-zam, ak ndoxu zam-zam baax na soo ko amee. Mais bu fekkee amoo ndoxu taw, utal ndoxu zam-zam rek boole ci. Comprendre nga? Ak meew pur, non, lem, pardon, lem boo xamante kenn pompé wu ko, kenn gazé ko, te loo xamante ne jaxase na ko ak suukar. Da ngay gis lem yoo xamante ni dañ koy togg ak suukar pour affaire bi sakkan, mais lem pur la la wax, amul benn affaire bu rax ci moom. Comprendre nga? Soo ko amee, suba teel, xale bi balaa muy dem jàng, nga jël kopp ni benn kuddu rek lem, mélanger ko. Soo amee meew baax na, boo amul meew tamit ça va. Comprendre?
Nga jaxase ko, jox ko mu naan. Guddi tamit bu révisé reer bo pare, nga xamante ne tëdd rek moo ko dese, nga jël tamit benn kopp bu ndaw, def ci benn kuddu lem, jaxase ko. Su amee meew baax na, bu amul meew nga kii noonu mu naan, mu dem tëddi. Ah, incha Allah bi iznillah, di nga sant Yàlla bu baax. Boo amee mag boo xamante ne sa kër moom day nax rek, jox ko moom. Kooku moom, ah, mi ngi nii de, mi ngi nii. Du ma commenter affaire yi. Ah, moom laa la wax, ma ne ko ça dépend de yow quoi. Donc coupé, coupé. Lu may jàngale ni moom. Ah waaw, affaire mot na. Wala neuf. Mais bu fekkee xale la moom, bu ko bindee bo neuf, xaatim bi, parce que neuf bi day leer bi day ëpp ci moom de. Xale bu passé wul 25 ans dem kaw, bu ko bindee neuf, yemal ci trois wala benn. Waaw. Mais soo dépassé affaire bi nga indi ko ba neuf, kooku mënu nga ko gàllankoor, waaw. Parce que dafa am ay mbir yoo xamante ne laal xale buy kii noonu dina am yu koy feeñu noonu, du ko def lu bon, mais xel bi mooy ëpp quoi. Affaire bi day dépenser xel bi, incha Allah. Baax na, ah. Voilà, bi kii bi lu gën sax, lu gën. Genre yi lu bëri, mag bu ko mënoon naan mooy gën ay xale. Parce que même su nekkee xale, Alam Nashrah mënu nga yem ci trois bi rek. Sanuqri'uka fala tansa nga bind ko 15 pour xale, comprendre nga? Suratu Fatiha bi bon, nga bind ko sept, parce que Fatiha moom day ubbi, day raxas, te day lépp lay def. Baax na. Bu fekkee xale, benn wala trois. Xale boo xamante ne dépassé wu 15, comme 25 ans dem kaw. Mais même xale boo xamante amul 15, amul kii 25 ans, bind ko benn wala trois kii noonu. Parce que lii lu gën, xaatim yu du tax ñu nii di ko def kii neuf. Koo xamante dafa dépassé 40 ans. Parce que xaatim bi kese, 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 sans lii yëpp, xaatim bi kese boo ko bindee neuf fois wala 66 fois, ah, astafurlah, maa ngi bëgg wax lu ëpp daal, maa ngi bëgg wax lu ëpp daal. Boo ko bindee 66 fois, comme xas na bu génne bu pare, 66 fois wala neuf fois, nga koy naan ak ndoxu taw altine wala alxamis wala aljuma, taw boo xamante ne jaarul ci dara, maanaam da nga teg dara rek mu wàcc noonu. Comprendre nga? Boo koy naan avant 66 jours, nii nii yëpp yem ci sa affaire. Di nga bëri ay taalibe rawaan, ma wax leen ko. Ay taalibe rawaan, da rawaan yi ñoo lay jàngal, maanaam jinne yi ñoo lay jàngal ak yenn rawaan yi. Xaatim bi kese la la wax. Waaw. 66 fois wala neuf fois. Di ko naan, di ko rayo. Ndoxu taw, altine, alxamis, altine la taw, wala alxamis la taw, wala ajuma la taw. Waaw, moom laa wax, soo ko amee. Mais soo ko amul tamit, du question mënoo ko def de. Mais boo ko bindee loolu, mais neen ci bàyyi xel. Jigéen yi, neen ma baal. Neen ma baal ci kaddu bi. Mais jigéen yi, bu ñu bañ ko, même neuf sax wóoru ci ñoom. Ñu bind ko trois wala benn. Jigéen yu koy sangu ak yu koy naan benn. Góor boo xamante ni yaa xam, xam nga tamit koo xamante ni bon, yaa ma gën a xam. Koo xamante ni moom day topp àdduna trop. Waaw, moom affaire àdduna yi ñoo ko gën a yitte. Moom tamit bu mu passé trois. Parce que am na yoo xamante ni xam-xam, dañuy ut xam-xam wala utu Yàlla pour mun a gis seen bopp. Te booy def Yàlla tax, même 66 bi wala neuf soo koy bindee, néeg bi ngay fanaan na set. Néeg premier jour bi ngay naan affaire bi, néeg bi bu setul, wala nga nekk ak jigéen, yaa ngi risque sa bopp. Loolu moom moo ma teel leen ko wax. Parce que am na ñoo xam affaire yoo xamante da lay topp depuis premier jour. Du ay seytaane, du ay jinne de, mais yu yéeme la, te ñoom bëgguñu tilim de. Parce que lii bëgguma ci sori quoi. Ci xaatim bi kese mun nañ ci wax bo fii bo 2026, ci lii kese, xaatim bi kese, mais bëgguma ci sori.
Xaatim moom, boo ko defee 66 fois, mun nga ko, mu amul ndoxu taw boobu, altine bi ak
Deful dara. Ba utal doom zam-zam ou bien Kirène.
Voilà, wala Kirène. Voilà, comme genre yooyu doon comprendre affaire yi météo. Non, non, doo boole dara, xaatim bi rek laa wax. Yii bokkul. Bu defee Allahu nuuru samawaati, jour bu moyee wala mu def lu neexul Yàlla, dina leer bi da koy lakk, déedéet. Moom laa wax, ma ne ko moo tax ñu ne bu risque, bañu ma, bañu nangu ma jël di risque, comprendre? Su ma leen waxul, da ngay gis ko xamante ne, ah, pourtant seen bi mun nga boole Allahu nuuru, su ko boolee mu dem def loo xamante ni neexul Yàlla, wallahi du gudd, billahi wallahi du gudd fan. Leer bi da koy lekk. Waaw. Ah, nit moom am na yenn affaire yoo xamante ne waxal lu leer nañ, comprendre nga, leeral ko. Moo tax comme réseau, bon, xam nga rek, mais lii lu garaaw la de sama seen. Mais feebar boo xamante ni xamuñu feebar bi fan la jóge, bindal xaatim bi nii, nga bind ko benn yoon, nga utu ngeer, xobu ngeer bu bees, raxas ngeer bi noonu bu mu set, nga baxal ko ak ndoxu xaatim bi nii, dagg ci trois citron bu fekkee góor, bu fekkee jigéen nga dagg quatre citron, comprendre? Saa boo leen koy may ci kopp ni mu pour ku feebar ki mu koy naan, ngeen def ci tuuti lem mu naan, comprendre nga? Mais saafara si benn affaire tamit, dinaa xaw a sàcc wax loolu tuuti parce que bëgguma ci sori. Kii feebar noonu, saafara bi nga koy jox noonu, ba premier togg bi nga ko toggee noonu, premier kopp bi nga koy jox, su ko wàccoo rek, kooku du génne ci weer boobu, day dee. Day génne, ay fanam moo jeex. Ah, leer na. Mais bu fekkente ne wàccu garab yi, xaw ma nem ban feebar la, mais incha Allah bi dina jug. Du feebar bi moo koy rey, leneen moo koy rey, mais du feebar bi ko tëddal noonu. Waaw, xam nga fii na yem, nen yem fii parce que bugguma ci sori ci xaati bi. Waaw, ah. Allahumma amin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa sallim tasliman.